Dafa indi sifaatu sadiqil murid ni mu demee. Kon murid bu xam ne dëgg dëgg murid la, charte yi Sëñ Tuubaa joxe ci sifaatu sadiqil murid yi, loolu kon mooy charte yi. Bu ci wird yi bokkoon mu tudd ko, waaye nag ndolat lu ama ama am solo la, ndax ki nga xam ne dañ koo boot di ko yóbbu ak ki ñu jàpp ci loxoom di ko teete du ñu benn. Te am na jaar-jaar yoo xam ne ki nga xam ne dafa saxal wird yi te jox ko xàqam dana ko am, te keneen ki du ko am. Waaye nag ba tey ni mu waxee woon rek ne sama ay taalibe ñeent la, dégg ngeen ko ba tey: ki ma liggéeyal te jaamu Yàlla, ki aju ci man liggéeyal ma jaamu Yàlla, kooku la wax ne dana dugg àjjana te kenn du ko xisaab. Ki aju ci man liggéeyal ma te jaamuwul Yàlla, ñàkk a jaamu Yàlla gi jubluwu ci farata yi de, farata yi moom laazim la, waaye daf cee yem rek te jaamuwul Yàlla. Nee na jaamuwul Yàlla, maanaam farata yi rek ci la yem te liggéeyal na ma, daañu ko xisaab xisaab bu weex, waaye dana dem àjjana. Ki nga xam ne dafa ne aju na ci man, liggéeyalu ma te jaamu Yàlla, nee na mu ngi ci fen wu nëbbu. Ki ci des nag mooy ki ko jaamuwul, ki ko liggéeyalul jaamuwul Yàlla, ko moom ku ne xam ne mbiram leer na. Ki nga xam ne nag nee na liggéeyalu ko dara, xam ndax charte la kon ci nekk taalibeem liggéeyal ko. Liggéey nag xeet yi dul jeex la ba saa di taxaw, ndax li mu wax ne tuuba li abdin muridin sadiqin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Hadiya ji day jokk-jokkloo ba àgg. Kon shurut yi mu ngi noonu, yooyu mooy charte yi. Du murid bu nekk war na la nga jël wird yi, waaye nag am na yoo xam ne ku ko bëgg da nga jël wird yi.
Kii moom dafay laaj mu ni iñaan lan moo koy waral ci jullit sax la ci teg. Lan moo koy waral ci jullit? So iñaan, iñaan.
Lu koy waral? Waaw.
Waaw, ci jullit.
Ci jullit, waaw.
Mu ni ak benn wax la ak lu koy waral.
Lu war a dindi.
Waaw.
Lu koy war a dindi.
Am sorry, dafa wax ne lan moo koy war a dindi. Ak lan moo koy waral.
Lu koy war a dindi ak lu koy waral.
Waaw, sorry.
Iñaan jàngoro ji bokk ci yi yées ci jàngoro yi, moo alakoon Iblis, moo rëy, dafa boole woon rëy ak añaan, añaane Aadama biñ ko ne si jootal ci Aadama te mu lànk, rëy ak añaan moo tax. Alxasadu yaakulu xasanaati kama taakulu naaru xatab. Añaan day lekk yiwi nit ki, maanaam ay jaamu Yàllaam, ni safara di lekke matt. Añaan li koy waral, benn, ki seet sa bopp gëm ne kenn tane wala moom doo añaane kenn, waaye ki des mooy añaane. Ki añaan nag xelam dafa gàtt, ndax bu seetee ne kii mu añaane lii mu am xañu ko moom ci boppam la ko Yàlla war a defee. Waaye nag dañu ne xol bu ne aslëf ci kañaane nga ca. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it ne jëmm ju ne bindal nañ la ab cër ci njaaloo. Mu seet xol bu ne kañaan nga ca. Añaan kon dafa ëppante ci xol yi. Am na ñoo xam ne kañaan bu woyof la ñu am, ba ci ñeetaane. Ñeetaane sax ci xeet la ci añaan, waaye araamul moom. Bu fekkee da ngay ñeetaane ci lu jëmul ci àdduna, mooy lu jëm ci Yàlla. Ni ki tey nit ki dafa am alal ju bari di ko def ci Yàlla, ne aka neexoon ma am lu toll ne li nit ki def di ko def ci Yàlla, di ci dimbali nit ñi, yaa moom ay tolloo tuyaaba. Wala nit ki dafa am xam-xam bu bari di ko tes, di ci yee nit ñi, di ko leeral ngir Yàlla, nga ne aka neexoon ma am lu mel noonu def nii. Kooku ñeetaane yooyu da ngay daal di am moom it tuyaaba ju doll ne jamoo am. Ñeetaane kon moom dafa am fu mu baax ak fu mu bone, mooy ñeetaane ci mbiri àdduna rek, ndax moom moo gën a jege añaan. Añaan nag bu fekkee ne ki ko def añaan dëgg-dëgg la def, Limaam Xasaali nee na bu fekkente ne daf koo jëfewul, day daan ba kanam ba li nga xam ne moom la añaan, añaan yàqal nit ki la, wala doo ko ñaanal, wala bu ko lu bon dalee nga bég ca, mooy jikko ji gën a bon. Waaye bu fekkee ne nit ki xeex naag ba kanam ba wattandiku li nga xam ne añaanee tax nit ki jëf ko, kon kenn du ko bindal bakkaaru añaan. Waaye mu ne kooku de garabu kañaan sax na ci xolam, waaye dagg na car ya. Dagg na car ya lu mu tekki mooy su fekkee ne góorgóorlu bi mu doon def, góorgóorlu ba mu dañ ba set, bu bàyyee rek mu saqaat. Kon añaan li koy def bëgg àddunaa koy waral, waaye ku bëggul àdduna doo añaane kenn. Ni nga xam ne noonu la ñu wax ne ki nga xam ne li muy ñeexe nit mooy ak jaamu Yàlla wala qualité yoo xam ne ay jikko yoo xam ne jikko yu rafet la yu lislaam sant, ki nga xam ne kooku moom ñeetaan rek lay def. Waaye añaan ci mbiri àdduna mooy nit ki dafa am alal, yéene woo ko, nga bëgg mu ñàkk ko, kooku ki bëgg àddunaa koy def. Wala nit ki dafa am daraja, nit ñi di ko darajaal, di ko warmaal, Te yow yéene woo ko ko, soo sañoon kenn du ko ko defal, ci kooku añaan la. Ba tey ki bëgg àdduna koy def. Ba ci lépp loo xam nit dana ko am, bu fekkee ne añaane ko ko rek, da ngaa boole bëgg àdduna ak añaan, ndax añaan mënu la teqali ko bëgg àdduna mukk mukk mukk. Boo bëggee àdduna rek, lu nit ki am te amuloo ko, wala nga am ko mu am ko tollu la ne, doo bëgg mu toll la ne yow, da ngay bëgg mu yées la ba faaw, kañaan la. Bu fekkee nag da nga ko feeñal ci sa wax wala ci sa jëf, yow la ñuy bindal àqi añaan, maanaam bàkkaaru añaan. Bu fekkee nag jëfe ngoo ko, mooy kii Limaam Xasaali wax ne dagg na cari garab googu xam ne mooy garab añaan. Bu fekkee ne xeex naa bakkan, mën naa xeex ak bakkanam ba mu deñ, ba mu deñ. Ndax waxtu woo xamee ne mu saxoo na tur Yàlla dëgg dëgg dëgg, dem ba nga xam ne àdduna ji wékkati ci xolam dëgg dëgg, dem ba nga xam ne Yàlla rek ne ci xolam, dootu añaan mukk. Lu nit am daf ko koy yéene, te nit ñëpp ko, képp ko am daf cay bëgg. Kon añaan lu mën a dañ la. Li koy dindi nag am na ci jëf yi. Sarax su bari dana dindi kañaan, toroxlu dana dindi añaan, wàññi jëw dana dindi añaan, jàng Alxuraan te di ko teewlu dana dindi kañaan. Te itam méditation, maanaam fikru, te maanaam di xalaat, toog di xalaat, di xalaat mbiri àdduna, mbiri suñu borom ak mbiri nit ñi ak nañuy mujjee ak nit ki nga ki am li tax nga di ko añaane te xam ne léegi mu jóge fi, léegi nga jóge fi, ci suuf la jëm. Yooyu yëpp dana dindi añaan. Tur Yàlla nag moo ci gën a gaaw, si kar tur Yàlla, rawatina salaatu ala nabi, kooku moom jikko yi bon yëpp lay dindi sànni. Te gis ngeen xasaay yi nga xam ne yëpp sëñ bi def na ko muy jaam, muy salaatu ala nabi rek rek rek, cib taalibe ci la gën a gaawe. Yooyu kon luy dindi. Benn dafa am desati beneen.
Daa am loo xam ne ñun ñi fi toog ñëpp nañ ko teewlu ci ndigalu sëñ Moustapha bi. Mooy ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, moom mi mën a fay, mu fayal nu Sëriñ Sam. Ndax moo wax léegi bayit boobu muy Tuubaa li abdil muridin, ba yegg ci xidma, tudd ne ay xeeti liggéey yu bari la, waaye sikki sàkkawul ne mi ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa murid yi la am, dongo yi la am, te waxtu wu ne mu nàmm seen xel, xaccaat ko ba mu yees ci lu neex Yàlla ak yonent bi. Kon Sëriñ Sam, ci ndigalul Sëriñ Moustapha, ci ndigalul maamam Cheikh Mourtada, ñu ngi lay ñaanal sa fan gudd ba li nga yéene ci lislaam, sa borom ba Yàlla defal la ko. Murid yi daal wóor na leen ne dawis nga ci ñoom, dawis nga ci ñoom. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf, jazakallahu xayran jazaa. Xanaa jeex na kon.
Ah, des na de.
Benn benn wala ñaar rek, waaw.
Li ñuy wax bakkan ak saytaane ak àdduna, naka lañ leen mën a ràññeele, maanaam ñooñ ci doomu aadama bi, maanaam lan moo ëllëg?
Ñi ci gën a niroo mooy bakkan ak bànneex, ñaar ñi ci gën a niroo. Seytaane ak àdduna ñu leer ñu soxla wala daanaka moom yomb na. Àdduna moom, li ma waxoon ne képp ku bëgg ci àdduna, Sëñ Tuubaa dafa ne ñeer na ko moom, bëgg àdduna ñeenti ponk la: awaluha al maalu, wa thaniha taam, wa ba'dahu al kalaamu, ba'dahu al manaam. Fa man ahabba wahidan minha bila daruratin saxiixatin fi ma jara faqad ahabbaha, li anna al maala yutghi kama yusi kara rijala. Bi ci jiitu ci bëgg àdduna mooy bëgg alal. Boo bëggee alal lool, bëgg nga àdduna. Ñaareel bi mooy taam, boo bëggee lekk lool, bëgg nga àdduna. Boo bëggee wax lool, waxtaan, ni ma ko waxee woon rek, waxtaan wu yaatu, continuer ci waxtaanu àdduna rek di wax, ndax day fàttaloo nit ki boroomam, bëgg nga àdduna. Boo bëggee nelaw lool itam, bëgg nga àdduna. Àdduna nag ba tey daraja ci la, bëgg daraja itam ci bëgg àdduna la. Kon lépp ci àdduna loo xam ne du loo xam ne lii nécessaire la ci, maanaam lazim la ci yow, nga xam ne da nga koo aajowoo, maanaam nga bëgg loo xam ne rek puukaree wala ak bànneexoo rek, mooy àdduna. Loola mooy àdduna ci lépp lu mu doon, muy ci yooyu nu limoon sax. Awaluhal maalu, alal bu fekkee ne da nga koy sàkku, li nga ci jublu moo di fàggoo ko àdduna ba boo tolloo diggante doo dem di lëjle. Boo gisee sa mbokk moo xam ne nii itam lott na, nga mën koo see dimbali. Ñoŋal itam sa honneur bi ba nga xam ne doo dem di toroxlu ci kenn, doo dem di waxal kenn lu ko neex wala loo xam ne du dëgg ngir bëgg ca la mu amee. Waxtu woo xam ne ni itam jaamu Yàlla jot na, gannaaw ba nga ci génnee xàq Yàlla mooy asaka, jaamu Yàlla jot na nga def ko ca. Bu dee aj dafa war ci yow nga aj, maanaam umra mën cee def yëpp, ndax dafa amoon benn bis boo xam ne way ñàkk ñi dañoo yónnee délégation ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
Délégation ba dem ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñun day fuqaraa yi, way ñàkk ñi day ñëw nu yónni ci yow, ndax nee ñu ñoom day borom alal yi dem yóbbu nañu yiwu àddina ak yiwu àllaaxira, ndax gépp jaamu Yàlla bu ñuy jaamu Yàlla, bu dee jaamu Yàlla ak yaram dañ koy defandoo ñun, bu dee jaamu Yàlla boo xam ne laaj na si def ci alal, ñoom dañ koy mën te duñ ko mën. Bu ñu nee jihaad, dañuy mën a wut jënd ay gëléem ak i jaasi ak i fas def ko ci jihaad bi. Bu dee aji ñoo ko mën ndax ñoo am alal. Bu dee sarxe wala dimbali miskin wala dimbali aji lot, yooyu yëpp mën nañ ko ba noppi, te jaamu Yàlla ñu ne yëpp dañ ko def bokk ko ñun. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne yéen yéenay délégué way ñàkk ñi. Ñu ne waaw, dama leen a bëgg a yónni ci ñoom, bu ngeen demee. Waaw, bu ngeen demee ngeen leen nuyul ma leen te leen leen aji ñàkk ak aji am bu fekkee ne bokk nañu dem àjjana, aji am ji buy seenu aji ñàkk ji day téen ni ñuy seenoo biddiw yi guddi ci asamaan ci féete leen kaw. Ñaareel bi, laaxira, way ñàkk ñi daañu dugg àjjana 70 at, way am ñi nekk ci xisaab. Ñetteel bi, bu ñu bokkee subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, aji ñàkk ji bu ko waxee benn yoon, aji am ji dana ko wax nangami yoon, soog a tolloo leen moom yoon. Waaye diggante am ak ñàkk itam nii la demee, kenn ku ci nekk am na foo gënee sa moroom, ndax dañu ne al fuqaraa saabirina wal agniyaa shaakirina wal fuqaraa shaakirina, ñooñu ci ëpp daraja. Al fuqaraa saabirina moo jiitu ñi ñàkk te muñ ko, xam nañ ne, xam ne Yàlla leen ko teg te mën naa am ñàkk gën ci ñoom am. Ñaareel bi ngir bëgg a yëkkati seen daraja yomal xiyaam moo tax mu teg leen ko. Ñooñu seen daraja yomal xiyaam lu kawe la. Ki leen ëpp doole mooy al agniyaa shaakiruna, maanaam ñi woomal te sant Yàlla. Sant Yàlla nag mooy lan? Na nga ci génne xaq Yàlla yépp, def ci lislaam li nga mën lépp, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ku bari la day sa xisaab dana yàgg, illa man qaala hakaza aw kama qaala, lu dul ki nga xam ne day joxe, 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 kii def ci yoonu Yàlla. Kooku nag ki am ba noppi nag te di sant boromam, te mooy lim ko sant ci alal ji mu di ko def, di ko sant, moo ëpp daraja ki ñàkk te muñ. Ñoom ñaar ñëpp ki leen ëpp daraja mooy al faqiru shakir, ki ñàkk ba noppi nag, ñàkk boobu mu xam ne suñu borom daf koo fonk ba tax mu tekk ko, nekkul di muñ, dafa sant, ëpp na muñ, dafa sant Yàlla ndax kontaan ci kooku. Ñoom ñëpp moo leen ëpp daraja. Ni nga xam ne dañuy wax ne wàllu yu ñett la: ki nga xam ne lu Yàlla def neex na ko, ak ki nga xam ne lu mu def neex na Yàlla, ak ki nga xam ne lu Yàlla def neex na ko, lu neex Yàlla, lu mu def neex na Yàlla. Mu ñëpp. Kon aji ñàkk ji la waxoon wala ak aji am, lu waxoon ci ñàkk? Seet leen, seetaan leen laaj bi, man léeg-léeg damay fàtte sax fu mu tàmbalee.
Nañ jël beneen laaj.
Kon ñu jël beneen laaj, ñu jël beneen laaj, waaw.
Ma laaj bi. Am na ñaar, benn laaj tam boo xam ne mbokk mi dafa wax ni dafay sàkku ñaan, joxewul turam nag, ñu ñaanal ko ci aajo. Mën nañu boole waale ci mboolem jullit yi ne fii.
Waaw, kooku mën nañ ko mujjee bu dem, ndax nee ñu ñaan bokk na ci li ko gën a tax a gaaw a nangu, iqaahu ba'da qurbati, maanaam nga tàbbal ko ci gannaaw jaamu, nekk nga julli ba sëlmal ñaan, wala nga woor ba ngoon jot nga dog
ñaan. Ah, Te no bàyyi bañ noppi la, neen day bàyyi bañ noppi ñaan.
Bu noppee la koy def.
Bu ñu àggalee rek, léegi ñu àggale
Am na beneen.
Ñaari laaj ngeen waxoon.
Waaw, ñaar, ñaar rek.
Wax tontu nañ benn.
Waaw, waaw, benn. Waaw, benn question bi sax yaakaar na.
Ñett ngeen ko bëgg a def kon yéen.
Waaw, ñett rek mu jeex.
Kii sax moom dama ko bëgg a jox jotal rek, dafa ma koy laaj ci wàllu asaka.
Ci wàllu asaka.
Te ma yaakaar ni dana gudd. Te sëriñ Xaadim Sylla, comme kaset yi ma wax loolu léegi ci Masalik, defar na lépp lu aju ci asaka ci kaset. War nañ ko jox sëñ Saar mais pour mu enregistrer ko pour mbokk yi jot ci. Lépp lu tàmbali asaka lépp rek, dara desu ci.
Kon nag
ba ci dollar bi sax wax na ñaata la war a doon. Am nañ kaset yi, incha Allah. Waaw, laajal, laajal, laajal.
Ñëpp ñoo ni. Kon nag gis nga laaj boobu moom wa kafaa Llaahu l-mu'miniina al-qitaala, comme ça jeex na, soxlawul. Yàlla nopp nañ ci ñaareel bi mooy ban?
Ki ne, nee na lu tax islamologue yi gën a fullaal sharia bàyyi soufisme, tasawuf?
Waaw, sharia ak soufisme, soufisme mooy xaqiqa. Sharia moom loi la. Loi moom bàyyiwul kenn, kenn ëpp ko, kenn yéesi ko, kenn mënu koo jéggi, kenn mënu koo burungu, ci ñëpp la war. Tasawuf nag moom diggante jaam bi ak boroomam la, yoonu sharia néew ci, yoonu keneen néew ci. Léegi ki nga xam ne sharia nag Bu doon ab yàq yokk gi mooy tasawuf, ndax tasawuf moo lay jàngal ni ngay sellale. Masalan bu ñu jëlee julli, sharia daf naan la na nga fab ndox moo xam ne soppikuwul ci meloom, soppikuwul ci xetam, soppikuwul ci cafkaam, nga raxas, tudd cër yi nga xam ne ñoom nga war a raxas, na nga sol lu laab, béréb bi ngay jullee laab, na nga jublu penku, na waxtu wu jot. Am na ci fuqahaa yi ñu ci boole buluuxu daawati, na fekk foo xam ne woote bi yonent bi àgg na fa sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nga kabar kabaru armal ak yéene, ñaari rakkaay njëkk, bu dee ñeent la nga jàng Fatiha ak saar, bu ci biir waree, bu ci yelo bare ba waree ba sëlmal mu jeex. Bu fekkonte ne ba nga kabaree yaa ngi xalaat ay calcul xaalis, yaa ngi xalaat foo bëgg a dem ëllëg, yaa ngi xalaat yeneen i xew-xew ba sëlmali, sharia du la ne mukk julli woo, ndax moom saahir bi rek lañ ko àtte, la saahir bi la àtte. Tasawuf nag mooy àtte baatin bi, moo lay xamal ne bi nga kabaree da ngaa war a teewlu ne yaa ngi taxaw ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala ak màggam gi ak réyam gi, fooraayam bi mu tiim la ba nga xam ne sa xol bi dana tiit, sa cër yépp rëpp. Nga jàng Fatiha muy saar woo xam ne dañ koo farataal ci julli ci rakka bu ne ci ñi gën a bari ci fuqahaa yi. Lu tax? Ndax li ci nekk ñaanal sa bopp bi ci nekk, boo nee alhamdulilahi rek dañ ne Fatiha ñett dañ ko, lii suñu borom rek ko moom, lii suñu borom ak jaam bi ñoo ko séddoo, lii jaam bi rek ko moom. Boo nee alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi diini ba foofu suñu borom rek ngay tagg, moom ngay wax ay meloom ak sañ-sañam ak taxawaayam. Boo ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, yaag suñu borom yéen a ko, yow yaa wax suñu borom ne ko yow rek laay jaamu, yow rek laay dimbali ko, kooku yow ak Yàlla la. Kon nga ne ko ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim, boobu yow rek ko moom. Yaa ngi ñaan suñu borom moom li nga xam ne yow rek la ko nga koy ñaan mu jagleel la ko, mooy mu jaar la ci yoon wu jub bi, ihdina siratal mustaqima. Te jaar ci siratal mustaqim mooy li gën a am solo, mooy li gën a doy waar. Ndax bu ñu waxee ne siraat dafa sewe ne karaw, karaw fas cunkoor, gën a yëngu jaan, tiim safara, yéeg bi di doxu 500 at, tàllalu 500 at, wàcc 500 at. Te ki nga xam ne moo jaar ci siraatul mustaqim mooy cay, xam nga ne mooy jaar ci karaw bi li muy sew sew du jaar lu néew néew. Ki nga xam ne jaar na lu néew néew jaar na siraatul mustaqim. Jaar ci siraatul mustaqim rek itteel gi mu itteel, ndax mooy yoonu mucc, tax ñu waral Faatiha nga di ko jàng ci julli gu nekk nangami yoon. Nga xam ne kon tasawuf moo lay jàngal yooyu yëpp, xamal la ne boo taxawee ni ngay toroxloo, fàttali ko taxawaay bi ngay taxawaay taxaw ci sa kanamu borom ëllëg. Boo rukkoo yaa ngi wan ne damm nga sa cër bi, damm nga sa jëmm ji ngir màggu Yàlla gi nga xam ne foofu yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne bu ngeen rukkoo na ngeen farlu ci sabba. Nga xam ne foofu li nga fi war a fas mooy sellu suñu borom gi ak màggam gi ak rëyaayam bi ak sañ-sañam bi ak moom gi mu la moom. Mu ne boo sujjeetee waxtu doomu aadama waxtu wa mu tegee jëm ci suuf ca la gën a jege Yàlla, bu ngeen sujjeetee na ngeen farlu ci ñaan. Nga xam ne foofu kon yaa ngi toroxlu diggante sujjóot fa la jaam bi gën a jege boromam, ndax fab na cër bi mu gën a fonk ci yaramam muy kanam gi mu këpp ko ci suuf ngir toroxlu wan suñu borom ne wàcc na, di ñaan teewlu nag tabek suñu borom gi ak baaxam gi ak yërmandeem ju bari ji. Tasawuf kon moo lay moo amee dund dund bi mooy yuq gi, moo lay xamal na ngay sellale sa diggante ak sa borom, loolu la lay xamal. Fiq nag te mooy sharia dafa àtte jaamu yi ngay jaamu ci zahir bi ci kaw, àtte itam jëflante bi ngay jëflanteeg sa moroomi jaam yi ci àdduna bi, mu di jaayante ak jëndante, mu di sëy, mu di fase, mu di xuloo, mu di xeex, mu di xëccoo alal, layoo ji ak yooyu yëpp la sharia, maanaam la fiq àtte. Buñ nee nag tawxiid ak fiq ak tasawuf ñoo juddoondoo, buñ masaan wax ne diw ku dégg diine la, dafa xam fiq, xam tawxiid, xam tasawuf. Bi nga xamee ne nag xam-xam yi bari na ba ñu spécialisé, ñi spécialisé ci tawxiid rek maanaam théologie, ñi spécialisé ci fiq rek, ñi spécialisé ci tasawuf, booba lañ ko xàjjale. Waaye boo seetee ne tasawuf musula génn ci lislaam, yonente bi sallallahu alayhi wasallam mutasawif la woon, saxaaba yi mutasawifoon la ñu woon. Ndax tasawuf ni mel ci lislaam mu mel ne rek grammaire, maanaam naxwu ci arab. Xam nga ne ñoom Imrul Qays ak Zuhayr ak Nabixa ak Ashak, ñoom ñëpp buñ masaan di làkk arab wala ñuy way, ni ñu xamee woon ne lii moo jub, lii boo ko defee yàqu na, te xamuñu woon luy faa'il, xamuñu woon luy maf'ul, xamuñu luy sifatul mushabba, xamuñu luy jaar ak majruur, xamuñu yooyu yëpp, àtte yëpp xamuñu ci dara. Gannaaw gi la ñu sos terminologie yooyu ngir ñi ko nampul ñu jàngal leen ko. Naka noonu itam tasawuf noonu la nekkee woon ci biir l'islam, mu doon dëgg dëgg sellal, sellal dong la. Ñi nga xam ne nag fekkiwuñu jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak saaba yi, ñu bëgg leen a xamal nag melo wañ daan sellale, ñu sàkk maanaam terminologie, maanaam ay tur, indi baqaa tamkiin ak mushahada ak shuhud ak Fanaa oo ak ba kii, maanaam nufus yi, nafsul amaaratu bi suu'i, nafsul lawaamatu, nafsul mulhamatu, nafsul mutmainatu, nafsul raadiyatu, nafsul mardiyatu, nafsul kaamilatu. Sàkkal bu ci nekk ak melo muy melo ak bu ci nit ko tolloo na muy mel. Yooyu yëpp jàngal la yoon ni nga fiy jaare di xool sa bopp foo manqué war koo matal ba xam daraja joo toll ci kii ba ba ngay àgg ci sa borom. Loolu moo di tasawuf. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf ko melowoo woon, xamaloon ko saxaaba yi ci lu dul baat yooyu nga xam ne moom la ñu koy tudde ngir bëgg koo xam ne ñi nga xam ne jàmbur lañu ci, comme ni ñu fente naxwu grammaire bi ñuy di la xamal ay nom ak verbe yooyu yëpp, nga xam ne nag xëy na loolu yow mi nga xam ne da ngay jàng bëgg a xam moo tax ñu sàkk tur yooyu pour di la ko xamale. Noonu rek la demee. Waaye tasawuf mooy lislaam dëgg, mooy sellal, sellal dong la, du leneen. Que ñi nga xam ne nag àgguñu foofu, seen xam-xam àggu ca, dañoo defee ne sharia rek mooy lislaam, te déedéet, sharia ak xaqiqa ñooy ànd, mënuñoo tàggoo, ndax kii mooy jëf yi, kii mooy sellal jëf yi nañ koy jëfee, kii moo lay jàngal na ngay jëfee, kii moo lay jàngal na ngay sellale jëf ji. Asalaamaaleykum. Nan ñaan, nan ñaan, waay, waay. Waay, waay. Ñaata laaj benn.
Maanaam question yi nga xam ne dagg nañ ko rek, ndaxte sëñ Sam mi ngi wax ba léegi, daanaka li mu wax lépp la nekk. Man sama wàll dafay dugg sama xol te daf may laajaat, day tax may laajaat sama bopp ak fi may ne, jëf yi may jëf ak li may wax ak li may def, ndax am na sens wala amul sens. Li mu fa wax lu nekk, defe naa ne kenn ku ne xam nga ne lislaam a tax nga koy wax. Ci biir loolu, jëf ji nga xam ne saaba yi daanañ ko jëf, te kenn ku nekk ci ñoom ñoo ñi, lenn ci ñoom bokk ngeen gis ni ñu mujje seen mujj jamono ak ni ñu sonne. Te moom mii koy faral di dégg muy wax naan Sëriñ Tuubaa daan wax ne leen, daan wax ba nga ne leen yéen a doonu saaba yi. Ñun tam boo ko seetee kon ñu war a am lu nu doon ci wàll boobu. Te ñoom ñëpp lislaam di taxoon ñuy def. Te bërki dem rek bi ñuy toog di waxtaan, mi ngi wax naan danañ dem ba mujj day, soo moytuwul Sénégal danañ dem ba mujj nekk fi ci géew di wax ci lislaam sax dinañ jafe. Lu tax? Tubaab bi bëggu ko, ña fa nekk tubaab bi bëgguñu ko. Te loolu dina illustrer, maanaam dina leeral jamonoy Serigne Touba, dong yi bañ daan jàng wala bañ daan topp ndigal ak di moytu tere, nañ leen daan dóoree di leen génn seeni kër. Loolu dañ ko daan def physiquement, ñu ci teg suñu bët. Tubaab bi daan ko def, mu doon loo xam ne daf daan am ci, maanaam ci jamono di dóori dong, di leen génne, di leen tere li ñuy def, di tas mbooloo. Ñu dem ba mujj loolu amatul, sëriñ bi ñëw ba jamono soppiku, sunu ngëm dolli ko, sunuy jëf gën a rafet ngir li sëñ bi nekk ak ñun. Ñooñee nekkoon ak sëriñ bi, kenn ku ne xam nga ne jamonoy tubaab bi daana am ñu ne ci kër bi, biir kër sëriñ bi, tubaab bi yónni leen ñuy yàq. Loolu ba tey li koy gën a firnde li sëriñ Sam doon junju sànq naan naar boobu yi, te man xisam mu ci dégg mu tudd Bukra, dafa ñëwoon jébbalu ci sëriñ bi ci Mauritanie. Naar boobu yi summiku, man na ko ndeyam jure woon, mu dem ngir bëgg a lor sëriñ bi. Bukra lañ wax ne noonu la tuddoon. Te Bukra bi muy ñëw ci sëriñ bi dafa jébbalu, dafa ñëw ci sëriñ bi jébbalu. Wax nañ ne bi mu sukkee di jébbalu, sëriñ bi gis sëriñ bi, sunu borom xamal ko li naar bi nam. Defe naa ne wax nañ ne sëriñ bi bind ci ay bayit ilaa sawaaya turuka seytaan, jox ko naar bi, booleel ko ca suurtu Yaasin, ne ko dee ko jàng, ngir sëriñ bi xam na li naar bi bëgg, waaye xam na ne sunu lor mënta ñëw ci moom. Mu jox ko suurtu Yaasin ngir bu demee ba jëmmi jamono naar bëgg ko lor, moom moomee di naar bi bañ a loru ngir suurtu Yaasin mi mu daan jàng. Loolu yërmaane Sëriñ Tuubaa la woon. Kon ñu xam ne jëmmi jamono ba fi tubaab bi nekk daan yabal ay nit ñuy yàq mbooloom sëriñ bi, wala ñuy maanaam di ko yàq Ci jëf ak ci xel ak ci xalaat. Loolee ba léegi man gëm naa ne dafa continuer. Lu tax? Su fekkee ne comme ni ko sëñ bii doon ñaan léegi sànq, di ñaan ngir bàyyi saam Yàlla guddalu fanam, li muy wax fàttali la dina delloo si xol yi. Waaye su fekkee ne Sénégal ga ñu ne dañ faa tàmbali xat fi mu ne, loolu wax naa ko ba tàyyi, dinaa ko répéter parce que lu ma gëm la. Bon, loo xam ne lii li ma junj fii sànq ci anglais ne leen something that I live for and I'm willing to die for, mooy loo xam ne gëm nga ko te pare nga itam pour dee ci. Maanaam noonu foofu la ma toll man, kenn ku nekk ak sa bopp. Mu doon loo xam ne su fekkee ne Sénégal dañu ne dañoo dem ba xat fa fi mu ne, parce que nii muy leerale l'islam ak di ko leerale taxawaayu Serigne Touba ci l'islam, su fekkoon ne doon nañ ko may temps wala air mu koy wax ci télévision wala rajo Sénégal, kon jàppees na ne amaana dëngoo bi am ci diggante murit ak tijaan wala yeneen tarixa yi mën naa bañ am, ndax boroom xam-xam boo ko dégloo te Yàlla nam ak mucc ci yow, amaana nga nangu la mu wax. Su fekkee ne wax nañ sëriñ bi ñooñu nangu la ñu wax, kon amaana réeroo du am. Loolu daf ñuy delloosi ci li ma leen doon wax naan su fekkee ne mayuñu ko moom muy wax ci rajo Sénégal donte 15 wala 20 minutes, lu tax murit yi mënuñoo takku wut seenu rajo bàyyi ko moom muy wax ci rajo Sénégal pour murit yi di ci jariñu? Loolu waxoon naa leen ko fii. Mu mel ni dafa doon loo xam ne su fekkee ne jib na, dina am ay élément, ay jëmm yu jóg yoo xam ne yi tubaab bi da leen yebal, ndax tubaab bi ña fa ña nekkoon ak sëriñ bi, ñu ne fii tey Sénégal ñooy seen dond dong, amuñu benn différence. Lu tax li muy wax ni forme enseignement religieux la, maanaam jàngale diine. Jàngale diine, kenn ku ne ci ñun ba tey jii xamees na ne des ko def Sénégal ci biir école yi, des ko def Sénégal ci biir école yi. Lu tax dañ koy wooye pays laïque? Te ñoom ñu ñuy copier, muy fii, muy Angleterre, muy Espagne, di Italie, di feneen, dañuy jàngale diine ci seen biir ay école. Kon loolu xam ngeen ne ak naafeq dugg si na. Kenn ku ne ci yéen xam na ne ñee fa ne ay naafeq lañu, su ngeen ko waxee, su ngeen ko waxul. Bon, te léegi lii ñu génn muy màggalu Touba gi, Serigne Touba feeñe ci réew ma, cosaanam na fa, mu màggee fa, lépp lu muy def mu defe ko fa ci saayir. Bisam bii ba léegi defaguñ ko fête nationale. Nga xam ne kon ñun ci suñu biir, suñu façon organisation, li ma leen ko daan waxee, ñun dañoo ne ci yëf yi di ci yëngutu te xamuñu lu mu doon. Way laa ñu xam ko nëbb ko, way laa bokk ñu xam, jéemuñu ko gëstu sax. Kon man li nga xam ne moom laa leen di seereel yéen ñi nga xam ne yéen la sëñ Mourtala yabal, ndax kii dafa junju fondation bu sëñ Mourtala doon def. Li ma bëgg mooy, li may proposé mooy fondation bi nga xam ne doon nañ ko junj te Njaay Baan defe naa yor na kaset yi, ñu jox leen ci ngeen déglu ko, étudier xalaat bi ba xam su fekkee ne mënees na koo virer ci li nga xam moom la fondation bi sëñ Mourtala def, wut ab groupe d'intellectuels ñu yor ko diggante ñi jàng français ak ñi jàng arabe, pour fondation boobu yi mën a taxaw ngir murit yi mën a am seen jàmm, mën a am seen indépendance, ñu dimbali ñu lillahi wa rasul ñu def loolu. Parce que fi mu nekk nii, su fekkee ne mbir mi dañ koy limité ci chaque année, moo xam Sénégal moo xam fii, ñu ñëw def suñu màggal, suñu xol bëgg ci lool, ñu sant itam ñi ko yor ak ñi koy def. Mais ci domaine éducation, jàngalewuñ suñu, maanaam jàngaluñ suñu doom yi diine, danañ dem ba danañ xaj xat biir Sénégal. Wax naa leen ko fii, nee naa leen fii li nga xam ne bii ñi ngi koy def biir Sénégal, murit yi teg seen bët ba pare jéemuñ ci wax dara. Loolu dafa mel ni fi ne murit yi ñiy tëddee seeni bopp murit dañoo doon ay yaafus. Ak yaafus dugg si na, ak ragal dugg si na, ak ñàkk ngëm dugg si na. Te loolu su fekkee lii dafay continuer, barki dem doon nañ wax, muy wax naan xoolal Kokki, nga xam ne kenn ku ne xam na ko ci xam-xam ak daara, tàmbali nañ fa tabax école. Te ci biir loolu ñoo ngi junj ay Droit de l'enfant. Dinañ dem ba sunuy doom, koo ci bëgg a jàngal alxuraan, bu ko sëriñam dóoree mu ne ko dooma dóor, lu tax dina dégg ñuy junj droit de l'enfant ak lu gone war a am. Ba jàngal alxuraan si noonu sax dootu leen ko mën a am, boobu droit sax dootu leen ko mën a am. Te c'est des faits yoo xam ni c'est réel te yëgu leen ci dara, te dafa doon loo xam ne lii mi ngi am ndax UNICEF dugg seen biir Sénégal fi mu ne yàgg na faa dugg. UNICEF ñii nga xam ne ñoo jóg day wax UNICEF day waxtaan boppam dal, mais lii nga xam ne ñi ngi koy jéem biir Sénégal, parce que ay Sénégalais lañu, kenn ku ne da nga fay ñëw ngir sa teraanga, soo amee la nga bëgg dem Sénégal ngir Yàlla. Donc bu ñu fa demee mar yi fi ay ñu fa mën di fekk, faaw ñu jéem a jàngoonte ak moom. Xéwal bu ñu fa mën di fekk, faaw ñu jéem a jàngoonte ak moom. Kon su fekkee dañ koo sori, faaw ñuy bàyyi xel la fa xew ak li nga xam ne moo fay am chaque jour. Te dinaay wax ne Serigne Saliou, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te wéral yaramam, moo ko Cheikh Mamadou Mourtada ak njaboot Serigne Touba gépp. Bërki dem bii ñu passé, nga xam ne élection dafa jub si woon, ñu koy laaj, mu wax ne moom lépp lu dul lislaam du ca digle, du ca tere. Loolu xanaa kay dafa leer nañ képp kuy xalaat.
Li mu def ci alxuraan, mas na am laaloon naa ci tuuti ci biñ ma dee waxtaan loo ci alxuraan ci Parcelles Assainies, defe naa ne façon dafay yaatu lu bari la ci def daal. Mas na bindulu kaamil boo xam ne ci 3 fan lañ ko bind. Daf daan jënd itam ak loolu ñi ko daan bind lépp li mu daan bare, daf daan jënd itam ay kaamil. Benn bis jënd na ci benn commerçant rek 800 kaamil, booleeg téere xam-xam yi nga xam ne daf ko daan jënd. Mënunoo jeexal de, waaye ndax mënunoo ban waxtoo jot? Waaw, fàtte naa loolu.
So I was at the bottom of page 7.
Laaj yi ndax mën na intéressant moom it, mën na mu ngi aju ci rek ñuy laaj, bu ñu mënee laaj rek xëy na mën na dàq sax conférence bi, incha Allah. Asalaam, bismillah.
Koy laaj mu ne ci sa biir waxtaan waxoon nga ni nit ñi am nañ ci ñu yor maanaam jikkoy rab yi. Am nañu yor jikkoy rab yi.
Jikkoy Rab yi, waaw.
rab. Mu ne muy laaj naka lañ mën a def ba mucc ci jikko jooju. Waxoon nga itam nit ki dana dem ba jikkoy malaayika. Muy laaj naka lañ mën a def maanaam ba àgg foofu moom itam, ba mën a góorgóorlu ba àgg ci jikkoy malaayika jooju, naka lañ yan yoon lañ mën a defee ñaar yooyu.
Waaw, laaj bu njëkk bi ñaari laaj la. Benn bi mu ne bi ma waxee ne doomu aadama yi dañoo amee jikkoy rab yi itam, du ñëpp waaye ñi ci bari. Nit ku nekk boo amee ci lenn ci jikkoy rab yi, am na rab woo bokkal jikkoo bokki defin. Muy laaj nag nan la nit ki di def ba mucc ci jikko yooyu. Ñaareel bi li ma wax ne nit ki mën na dem ba di seytaane naka bu mboolee jikko yu boni rab yu bari, nan lay def nag ba amee jikkoy malaayika ba dellu ci maanaam ci malaayika. Laaj bu njëkk bi, boo gisee ñu ne ñi sóobu yoonu tasawuf, tasawuf xam-xam la boo xam ne mooy àtte diggante nit ki ak boroomam. Loolu nga xam ne yoonu sharia nekku ci, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne: umirtu an uqaatila annaasa xatta yaqulu laa ilaha illa allah, fa ida qaaluha qasamu minni dimaahum wa amwaalahum wa araadahum wa xisaabuhum ala Allahi. Dañ ma digal ma jànkonteeg nit ñi ba ñu wax laa ilaha illa, bu ñu ko xasee wax nag Mucc nañu ci man seeni alal, seen bakkan, seenu der. Dama leen di jàppe ne rek ay muuminu la, ñu gëm Yàlla, di ay jullit. Yàlla nag moo xam la ca biir, mën na fekk wax nañ ko te du dëgg ci ñoom, waaye loola kenn santuma ma luññutu ko wala ma gëstu ko. Sa digganteeg Yàlla, loolu nga xam ne mooy diggante jaam bi ak boroomam, nga xam ne baatin la, mooy yoonu tasawuf. Tasawuf nag xam-xam la bu ñu tëral ngir nit ki xam ni muy jaare ba dindi jikkoom yu bon yooyu yépp, ba remplacer ko jikko yu baax yi nga xam ne mooy jikko yi nit Yàlla ba jikko yi malaaka. Yoon woowu, yoonu tasawuf, tasawuf boo seetee Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa fi ne: amma tasawufu fa fardu ayni lada al-Ghazali biduni mayni, arkaanuhu nacrifu minha sab'a: sumtan wa juucan wa ijtinaaba albid'a wa tawbatan wa saharan wa uzla thumma istiqaamatan fa ni'mat xusla, wa zaada cheikhuna al-Yadaali thaminan taqwa al-ilahi zahiran wa batinan. Xam-xam la boo xam ne dafa am ay qawaid, dafa am ay ponk, am ay charte, am aw yoon wooy jaar. Na mu gën a gàtte du lenn lu dul nit ki na jànkoonteeg bakkanam, xeex ak bakkanam, xeex ak seytaane, xeex ak bëgg àdduna, xeex ak bànneex. Na muy xeexeeg ñooñu, ab sëriñ boo xam ne jaar na fa ba tàggat bakkanam ba ayibam yépp dañ, moo lay jaarale ci yoon wi. Benn nga dajeeg moom ak jëmmam mu tërbiye la. Tërbiye ak tarqiya ñetti xeet moo am: taalim ak tërbiye ak tarqiya. Bu ci nekk am na sëriñ yoo xam ne ñoo ko jagoo. Taalim mooy sëriñu xamle, ki nga xam ne daf lay xamal li Yàlla santaane ak la la cay dimbali ba nga mën ko, xamal la jikko yu bon yi ba nga xam ko, waaye nag dindi ga yoonam nekku ca, bu la xamalee rek tàggoo na ak yow. Tarbiya nag, ki lay tarbiya moom mooy ki nga xam ne daf lay jaarale yoon woo xam ne jikko yooyu dana dañ. Kooku seexu tarbiya aarif lay doon, koo xam ne day xam jikko yi nit ñi, xam jikko ju nekk nga xam ne ak ràgg la la koy saafara. Day xam melow jaww ji, xam jamono bi, xam xeeti nit ñi, xam yàqu yiy dikk ci jamono ju nekk, fa ñuy jóge ak nañuy dikke ak nañuy dàkkoo yàq boobu ba du dal ñi nga xam ne ñoom lay aar di leen def tarbiya. Fekk day xam Alquran, xam xadis, xam taarix, am xam-xam bu mat sëkk ba noppi amuk cawarte, amuk ñaw. Xam-xam yooyu suñu Borom dénk ko ko, nga xam ne bu nit ki dikkee fi moom, ni nga xamee ne médecin bi boo agsee fi moom, bu la passé visite, xam sa jàngoro, waaye jàngoro ji nga amee mën naa am keneen ku ko am te du ngeen bokk nu ñu leen di faje, ndax benn ngeen rawante ci at, wala nga amee sedd moom mu amee tàngat, wala kii jàngoro ji yàgg ci moom, kii jàngoro ji di ko soog a dal, wala kii nga xam ne deretam dafa bari, kii deretam néew. Ni nga xamee ne médecin bi noonu lay berale kenn ku nekk ak fajam, rawatina ñi bokkul nag ay jàngoro. Aarif bi noonu lay xamee nit ki ñëw. Bu xamee ni kii jàngoroom ji nga xam ne moo ko tee mën a àgg ci Yàlla nangam la, te turu Yàlla sàngam la ko war a jox, nangam la ko war a def par bëccëg wala par suba wala par ngoon, wala daf ko war a jàngaloo Alquran, wala daf ko war a liggéeyloo ci te nopp, wala dafa war a jël alalam ba mu ñàkk, wala daf ko war a yalwaanloo mu toroxlu, wala daf ko war a teqaleeg nit ñi. Mooy xam daal nan la koy faje moom aarif bi nga xam ne mooy tërbiye nit ki. Bu fekkente nag nit ki dajewul ak, ni ko Sëñ Tuubaa waxee, in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi. Boo dajewul ak waa ju mën a yéwénal mbirum nit ki, sellal xolam ba àggale ko ci Yàlla, na nga sax ci li nga xam ne nit Yàlla ñi fi jaaroon te bind ko ngir laa biire nit ñi, na nga fexee xam loola te nga appliqué ko na mu waree. Nit ki nga xam ne kon xam nañ ne ni ko sëñ bi waxee ne jaamu Yàlla gi gën ci jaamu Yàlla, bi ci jiitu mooy bi gën a bari njëriñ ci nit ñi, bi ci tegu mooy bi gën a tiis ci xolu, ci bakkanu ki koy def. Bi gën a bari njëriñ ci nit ñi, ni ki jëriñ nit ñi, benn nga di leen xamal wala nga di leen jox sa alal, di leen dimbali, loo xam ne lii da nga koo def muy jëriñ nit ñu bari, nekk nga tabax école boo xam ne ñu bari cay jàng, seenu réer dinañ, wala ngay nit koo xam ne da ngaa samp sa bopp di jàngale l'islam, wala nit koo xam ne da ngay tabax ay hôpital, wala da ngay faj ay nit, wala nit koo xam ne da ngay gas ay teen, wala ngay def lépp loo xam ne day xeet nit ñi di leen jëriñ, njëriñ lu bari loolu nga xam ne moom lay jëriñ nit ñi. Bokk kon bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi gën a mën a gaaw a àggale nit ci Yàlla. Bokk na ci gannaaw bu loolu wéyee, jëf joo xam ne ji moo gën a naqari ci bakkan. Ku nekk jëf ji nga xam ne moo gën a tiis ci sa bakkan moo ëpp tuyaaba ci yow. Yow nag bu fekkente ne daje woo waa joo xam ne dafa lay jaarale ci yoon wi di la sant defal nangam, bu ëllëgee mun la defal nangam, bu ko bàyyi ba waxtu sàngam, wala defal nangam, defal nangam, amee amuloo ko, nga xam ne da ngay jaar ci li nga xam ne moom la nit Yàlla ñi bindoon bàyyi fi ak li fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bindoon bàyyi fi, li mu wax santaane woon ñu bind ko, nga xam ne da ngay jaar ci yooyu. Yow ci sa bopp da ngay seet Mën nga xam sa bopp, ndax ni ko sëñ bi waxee, benn rufqa, xarit boo xam ne daf lay xamal say ayib, wala sab noon boo xam ne lu mu la xamal ci lu aay daf koy wax, lu ñaaw daf la koy wax ngir di la toroxal, wala yow ci sa bopp jikko joo xam ne gis nga nit am ko te amuloo ko, nga xeex ak sa bakkan ba dindi nekk yow da ngaa foqale, te boo lekkee da ngay lekk lu bari ba da ngay tàyyal, doo jaamu Yàlla, nga wàññi sa lekk. Nit ki nga xam ne dafa bëgg alal lool, mu xam xeex ak bakkanam ci loolu ba wàññi loolu. Wala nit ki nga xam ne dafa bëgg waxtaan trop, day toog, bu toogee waxtaan ak ñii ba ñooñu dem, mu seeti feneen fu mu waxtaane, seet nga xam ne wax jëw a ngi ci, fen a ngi ci, rambaaga ngi ci, wax loo xamul a ngi ci, te itam malaayika yi la koy bindal dañuy tàyyi ak yi nga xam ne te lépp da nga koy waxaat bu boo demee ci bàmmeel, da nga dañ koy bind itam bis penc ba, téere la boo xam ne mu ngi ci sa xol, ñu di ko bind, nga xam ne dund gi ngay dund ci àdduna tax mënuloo koo gis, te beneen téere bi ci des nga xam ne lu nekk ci biir ma nga ca, dañ koo takk ci sa baat bi te doo ko si ba kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawmal qiyamati kitaaban yalqaahu mansuuran, nga xam ne bu yawmal xiyaamee nga koy ubbi, bàkk këqët yi nga xam ne dafa am bàkkaar day ñuul, yi nga xam ne dafa am tuyaaba ju rafet nga xam ne day leer, nga di ko jàng. Yooyu yëpp nga xalaat ko, di xalaat bépp gàkk, bépp melow bon woo xam ne nga xam la muy lay indil, nga di ko delloo si sa xel, di ko ragal ak di dellu ci Yàlla, ndax ni nga xamee lottu jaam, ngay ñaan suñu Borom mu jàppandi lal na la génn ci jikko yu bon yooyu, te wattandiku jëw. Jëw dana tax jikko yooyu dëgër ba nga xam ne du mën a buddi ko, du dañ, te day metti sukuraat. Nga xam ne itam kon yi ñu tudd ci tasawuf yépp ne mooy tasawuf, boo ko defee sumtu, noppi, boo noppee rek di wéet, da nga am sa jikko yu bari dana dañ, ndax noppi ak wéet dana dindi jikko yu ñaaw. Xiif itam dana dindi, faral na noo waxtaanee xiif ni nga xamee ne moom rek mën a not bakkan, moom rek mën a not bakkan. Xiif bu ëpp ëpp nag day tax say cër làggi, sa roo tawat, dootoo mën a xam la nga war a xam, dootoo mën a jëf la nga. Xiif bu diggu doomu, maanaam reggaay daay la ñu wattandi ko, ndax dañu ne ñenn ñi dañuy wax ne abgadul xalaali indallahi at-talaaq wa shiba. Li dagan lépp, li ci Yàlla gën a bañ mooy fase ak reggaay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne doomu aadama mënu la feesal ndab lu yées biiram. Nga xam ne kon reggaay lu bon la ci nit koo xam ne day sikkar tur Yàlla, bëgg xolam ubbiku, mu am leer Yàlla. Dégg kon buñ ne sumtu wa juu, ijtinaabul bidaa, wattu bidaa, tawbatu, foo tollu di tuub. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne di leen tuub, man bis bu ne danaa tuub 100 yoon. Maanaam dafa wax 100 yoon, waaye kenn xamul ñaata la, te moom amul bàkkaar, ndax xufira lahu maa taqaddama min zambihi wa maa ta'axxara. Wa saharu ak foog itam say nelaw, nga sàkk diggante boo xam ne doo ko nelaw benn looy def. Sëñ Tuubaa wax na ba ne sax boo mënul lu dul yeewu rek diju, mënuloo, amuloo kàttanu, maanaam farlu, tàmm, tàggat sa bopp mën a jàpp julli guddi gi, wala nga jóg di sikkar tur Yàlla, wala nga galaxndiku, nga toog diju boog dijaay boo xam ne lu bon bon mën nañ fee rat gàtt ba mu àgg diggante boobu sax nga di ko toog guddi, da nga am yoolu taxaw guddi julli yi ñuy dundal guddi gi, da nga am seen yool. Wa tawbatan wa saharat, foog itam nag nit ñi nelaw nga bañ a nelaw. Xam nga saxaaba yi dañ daan jàng Alxuraan ca kaw bu ñuy julli ndax tuyaaba ji mu am. Wa uzla summa istiqaamatan, ak jub, maanaam sax ci sunna. Yooyu yëpp nga xam ne boo seetee Maxaaliqu Niiraan, jikko yu bon yooyu yëpp bu ci nekk Sëñ Tuuba wax na jikko, maanaam jëf da koy far ak melo koy far. Boo ko toppee kon loolu mooy bu fekkee ne gisuloo Sëñ Tuuba yi li mu bind, wala keneen koo xam ne bind na, nga gis yoon yu mu tëral, tëral na ci ni nga xam ne noonu ngay xeexee jikko yi rab yooyu ak jikko yi seytaane yooyu ba amee jikko yi malaayika. Ni ngay melee ni malaayika mooy nit ki bu fekkente ne moom dafay wattandiku lépp lu bon, lépp luñ ne baax na mu nekk ca, di xeex ak bakkanam fu mu toll, di xeex ak bakkanam fu mu toll, bari jàng Alxuraan, di wéet nag, di fàttaliku ay bàkkaaram, di fàttaliku sukuraat ak mettit sukuraat ak xatar bi ci nekk, di fàttaliku tëraayu bàmmeel ak yàggaay bi, ak di fàttaliku ne bàmmeel boobu lu mu fay jëfandikoo, lu mu fay xéwloo, li mu jëfoon rek la, te li mu jëfoon ci dundam, dund gi lu gàtt la ba noppi, te daf ci daan nelaw, daf daan liggéey, daf daan defe leneen, li mu ci jëf xëy na bariwul, te loola dong la am ci bàmmeel. Bu xamee loolu dana gën a bari ay jëfam. Bu dee xalaat itam nit ñi farlu ñi, dana tax mu gën a farlu. Bu dee xalaat itam li ko Yàlla defal te xañ ko ñeneen, dana tax mu sant Yàlla. Sant Yàlla bu fekkente ne yaa ngi bañ a xalaat ñi la ëppalee ba tax nga xam dafa lay xiir ci xër ak fàggu ak alal ju bari, nga xam ne diw am na nangam, milliardaire la, diw millionnaire la, nga bañ a seet loolu, lu dul di seet ñi nga xam ne da nga leen a tane te ñi ngi dund te wàññiwu leen dara, te mu leer la ne itam Yàlla mën na la teg ak ñàkk, fekk bëgg laa tax, bëgg la, dafa bañ àdduna ba nga xam ne du ko jox ab soppeem. Dégg nga, lu dul mu am xikam bu tax mu leer la ne Yàlla bu la ñàkkalee dafa bëgg a woyafal sab yenn ëllëg, ndax nit ki àdduna mu ngi mel ne ki am yenu kilo moo gën a noppalu ki am yenum 2 kilo, ki am yenu ton, ki am yenu 3 ton ko gën a dee.
Kon li nga xam ne nit ki buy génn àdduna te li mu moomoon, li mu amoon ci àdduna ci la xolam di dellu ba tax mooy metti si xolaatam. Kon ki nga xam ne amoon na lu bari lu mu bëgg ci àdduna, ki nga xam ne dégg nga amoon na ay milliards, bu ak ruuxam di génn, ruu gi day siisu ndax milliards yi mu fiy bàyyi bañ a dem. Bu ko defee malaayika yi gën a xëcc, mu gën a metti, sukuraat si gën a yàgg, gën a metti. Bu fekkente nag nit ki bàyyiwu fi dara, wala sax bàyyi na fi alal ju bari waaye saxul ci xolam. Moo tax ci gaa ñu baax ñu bari dañuy ñaan naan allahumma inzi dunya min qalbi wala tanziha min yadi, suñu borom yàlla na nga génne alal ci sama xol te bu ko génne ci sama loxo. Maanaam da nga ko am waaye sa xol du ci aju. Bu boobaa da ngay mel ni ku amul woon dara ci woyof ak ci yëkkatiku daraja. Bu fekkente nag da ngaa amul dara sax waaye sa xol a ngi aju ci bëgg xaalis, bu yowmal xiyaamee dañ lay xisaabe ni ñuy xisaabe ñuy bari le lool, ndax sa xol bépp bëgg xaalis a ko lëmoon.
Kii lay laaj moom lan mooy njariñal salaatu ala nabi, salaatu ala nabi.
Salaatu ala nabi lay laaj lan mooy njëriñam. Man day lott naa ci wax njëriñi salaatu ala nabi. Man sama bopp lott naa ci guddi gi xat na ci wax njëriñi salaatu ala nabi. Dana la doy rek nga xam ne ku la gën a bari salaatu ala nabi moo la gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doy na rek nga xam ne am na ci gaay yàlla yi ñoo xam ne bi leen gis yonent bi tëwee gis ci zahir laa wax kat di wax ak moom nii, ñii 50,000 salaatu ala nabi lañ daan def par bis ba gis ko jaxran, ñii 30,000 ba gis ko jaxran mooy ñi gën a néew le. Waaye li gën a gàtt mooy na nga ko gën a barele yonent bi di la gën a sopp, suñu borom di la gën a sopp. Salaatu ala nabi day barkeel dundu nit te barkeem day sax ba ci sa njaboot. Salaatu ala nabi ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënal yàlla ci jaam ñi, àgg ci suñu borom la mu gën a sopp ca la gën a gaawe te mooy salaatu ala nabi. Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne Limaamu Sanusi wax na ne salaatu ala nabi rek la nit mën a jàpp ba àgg ci yàlla te amuloo sëriñ, te doo am sëriñ. Kon salaatu ala nabi lu foor la. Salaatu ala nabi dana jàpp ndil jéggi siraat. Booy jéggi siraat, xam ngeen ne jéggi siraat jaam ñi ñu ci rawante lañ, ñu ci ëppalante, ñu ci rawante lañu. Ñi nga xam ne dañoo amee ay ton ci bàkkaar, ñi di ko diri ànd ak moom, jàppandu léeg-léeg seen loxo rëcc, ñu jàppat mu des tànk yi wala tànk yi rëcc loxo yi, safara wi di leen xoyam di taal seen karaw. Ak ñi nga xam ne dañoo gaawee ne xel ci jéggi siraat, ak ñi nga xam ne bu ñu jubee siraat, ni nga ko waxee juz yaa muminu fa inna nuura wajhika yutfi'uni, yutfi'u naari aw yutfi'uni. Am ci julliti yàlla ñi way gëm ñoo xam ne seen leeru ngëm àgg na ci bu ñu nee jàkk siraat ngir war a jàll, siraat daf leen di wax ne yow aji gëm ji gaawal, sa leeri xar kanam yi kat day fay sama safara wi. Te nag gannaaw moom salaatu ala nabi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gënal yàlla lépp lu dul moom. Boo seetee Jawaahirul Maani dana la wax ne suñu borom ci boppam tabaraka wa taala boo bëggee gën a gaaw a am ngërëmam, saxol salaatu ala nabi. Saxol salaatu ala nabi da tax duñ la bindalati bàkkaar, dana tegge musibay àdduna ak musibay àllaaxira, dana barkeel dunduk nit ki, dana ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bis bu dul bisu ajuma ak guddi gudul guddi ajuma, malaayika mooy toog ci sama bopp, bu diw jullee ci man benn yoon mu xamal ma ko, ma julli ci moom 10 yoon, bu jullee ci man 10 yoon ma julli ci moom 100 yoon, bu jullee ci man 100 ma julli ci moom jullee ila axiri ba nekk ma julli ci yow nag sa yaram dana araamal safara. Lu dul guddik ajuma ak bisu ajuma moom bu nit ki jullee ci moom moo koy déggal boppam julli ci kooka. Bu ngeen seet
ah. Beneen question.
Da nga waxoon xubbu dunya, maanaam bëgg àdduna. Bëgg àdduna da nga ko tuddoon ci biir waxtaan wi. Àdduna mu bëgg nga leeral lan mooy bëgg àdduna.
Bëgg àdduna, dama waxoon ne bëgg àdduna ayib la juy dox diggante nit ki ak boroomam, juy fat leeri xol, daf koy maasale ba mu deñ. Àdduna, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom doyadil na ko ba mu ki dundoo ba tey mosu koo xool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bis muy dem, saaba yi topp ci ba mu gis medd xar mu ñu sànni, mu ne xanaa xar mii di seeni borom bëggatuñ ko. Ñu ne ko ñàkk ko bëgg a tax ñu sànni ko fii. Mu ne day niñ ko bëgg a dee ni suñu borom bëgg a dee addunaa ko raw. Mu ne àdduna dañ koo peese laafu yoo, laafu yooyu wat ko. Mu ne bu watoon laafu yooyu rek Yéefar du ci naan benn góox. Kon suñu borom jaamam bu mu gën a fonk dana ko xañ àdduna ngir fonk ko ak fonk di àdduna. Àdduna nag mooy lan kon? Xam ne ne àdduna ku ci nekk faw nga lekk, fokk nga naan, fokk nga sol yére, fokk nga dem ci nit ñi. Li ñu tuddee àdduna nag mooy lépp loo xam ne du lu war ci dundub nit ki wala mu war ci diineem. Li ngay suturaale sa awra ba julli, li ngay naan ak li ngay jàppe, li ngay sangoo, li ngay lekk, li nga xam ne ci alali àdduna mooy li nga xam ne boo ko ñàkkee benn nga laaj, nga ñaa, nga laaj, laaj ci boppam, laaj nit alalam dañ koo sere, lu araam la. Dañ koo daganal nag li daroora ci, maanaam ngir ñàkk pexe. Ndax nit ki bu fekkente ne da nga koo laaj mu jox la ngir kersa, dafa la rusa gàntu mu jox la, lam la jox léwu la, riba la. Nit ki boo ko laajee mu jox la ngir njistal, lam la jox nga xam ne njistal la, léwu la, riba la. Nit ki nga xam ne dafa lay jox ngir sang deram, moom ci boppam li mu sangee deram dafa mel ne daf koo saraxee, tuyaa bay sarax lay am, waaye yow mu ko jox yow, da nga ko ko delloo yow xam bala ngay jéggi siraat. Bu fekkente nag nit ki yi nga xam ne yépp war na ci moom ngir ak dundam, mu dund dund gu normal ni nit ñëpp di dundee, ak lépp loo xam ne dana ko dimbandikoo ci diine ngir bañ a mooy, ndax dañu ne nga dem di maanaam sàkku ndimbal ci nit ba toroxlu ci borom alal, dana demee sulusu diine nit ki jullit bi, ndax jullit waru la toroxlu boppam ci lenn loo xam ne lu jëmul ci Yàlla la. Kon toroxlu ne fekk na xarab bi tax ngay toroxlu lu jëm ci Yàlla rek la. Bu fekkente ne nag jaam bi dafay jël ci àdduna li nga xam ne laazim la, mënu la ñàkk, benn mënu la ñàkk ngir dundam wala ngir teraangaam, ndax jullit maanaam honneur am, maanaam karamaam, lu ñu war a wormaal la. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee ñu mas na fab loxoom teg ci kaaba gi ne yow tabax bi nga xam ne Yàlla santaane ñu tabax la, ñu tabax la ngir Yàlla, tabax la ci Yàlla, di jaamu Yàlla ci yow, ma toj la, ñu tabaxaat la, ma toj la ba muy nangam yoon, moo ma gën a lor benn jullit benn yoon. Kon jullit bakkanam, deretam, alalam, aw deram, lépp lu war a ñoŋ la. Lépp loo xam ne nag dana ñoŋa di lenn ci yooyu, bu ko tegee boppam te du loo xam ne Yàllaa tax mu teg ko ci sharia, dana ko layoog bakkanam, ndax nit ki dana layoog bakkanam ëllëg, dana layoog boppam, ndax ruu ak yaram sax dañuy layoo, ruu ak yaram dañuy layoo, ndax keroog bi nga xamee ne ruu dafa ne yaram, yow yaa ma yóbbee musiba yowmal xiyaam, ndax man ba ma nekkee ruu nekk ci aalamul la'la, xaw ma woon luy mooy Yàlla, xaw ma woon luy jàdd, xaw ma woon luy bànneex, xaw ma woon luy àdduna, xaw ma woon luy seytaane. Dama meloon ni malaayika yi, lu dul jaamu suñu borom ak xam ko ak sell nekkul woon. Waaye bi ma duggee ci yow nga ma dugal ci mooy. Yaram ne ko déedéet, yow yaa ma tooñ, ndax man suuf laa nekkoon ba nga baroo ba nga duggagul ci man, xaw ma luy mooy, mënuma mooy, mënuma dara, kenn bindalu ma bàkkaar. Suñu borom ne leen waaw, léegi benn lafañ ak benn gumba ñoo àndoon bëgg a sàcc toolu jàmbur. Bi ñu demee, lafañ bi mënu la jóg taxaw ba jot meññant mi, gumba gi mënu la gis meññant mi, gumba gi daal di tungoom lafañ bi, mu daal di jot meññant mi, gis ko, daal di wat. Ñoom ñaar ku ci tooñ? Ñu ne ko ñoom ñaar ñëpp a sàcc. Mu ne leen yéen ñaar, yow roo ak yaram, yéen ñaar ñëpp a mooy. Gis nga boo gisee Sëriñ Tuubaa naan axadtu min dunyaahu zaadi lil jinaan wan qaada lil hawa wa li safal jinaan, fa bu ma ci àdduna lu dul loo xam ne yóbbal la ci man ba àjjana. Lii nga xam ne yóbbal la ci ba àjjana mooy nit ki li nga xam ne dana ko jëfandikoo ba nga xam ne dana ko tax a dund dund bu rafet te namu ci lu dul ngir mën a am kàttanu mën a jaamu Yàlla. Ni mu waxee xasbuka minhu maa yuqimu sulba taqawiyan li kay tuti rabba, loolu mooy yóbbalu àjjana. Sëriñ Tuubaa wane na ne amul lu ñuy wax fadla, maanaam lu ëpp. Mel ni ki tey 10 dërëm doy na la nga fàggu 20 dërëm te fàggoo woo ko, ndax wax nga ne alal yii daf cee nekk. Bu fekkee ne nit ki dafa dajale alal ngir bànneexu, dañ koy xisaab ëllëg, xisaab lay indi. Bu fekkee ne dafa fàggu alal ngir puukare woo ko, am naa nangam, iqaab, mbugal lay doon ëllëg. Bu fekkee ne dafa fàggu alal ngir ñoŋal boppam ba du laaj laaji ñaani, te itam mën a def ay waru garam, nee na ngën ji alal a ngoog, kooku mooy rafet. Bu fekkente nag dafa fàggu alal ngir di ko def rek ci yoonu Yàlla.